Sama benn xarit nii ni ko yow ni ma la gisee xaalis képp moo la ñor. Mu ne ma nag dafa ndànk ma wax li tax xaalis ñor ma. Ma ne ko ah, mu ne ma damaa gis xaalis boo ko yoree bu dee nit ñi ñuy tudde nit yàlla boo fa demee da nga jàll, nit ñi ñuy tuddee nit yi àdduna it boo ko yoree boo fa demee da nga jàll, te boo ko yorut fu ci ne boo fa demee doo jàll rek, da ngay taxaw ci diggante. Moo tax ma di ko sàkk bëgg ko mu ko kooku neen li tax mu bëgg xaalis moom mooy gis na ni problème bi nit di am bépp jamono bii ci li mu gis moom mooy ñàkk xaalis, waaye boo ko xasee yor jaax loo leneen la ngay mel ak la ngay dox.
Soo amee xaalis bu la neexee rombi gone, gone gu ne nga wax ak moom, ñu naan billaay moom de dafa ni mu bëggee gone, moom de dafa baax, dafa ñeewan, dafa wàcce boppam. Boo yorul xaalis, boo kafeek ñaari gone ni mu ñu ñàkkee fayda, lii rek tax du am dara, topp gone yi rek du jëm fenn. Kon nit ñi doo leen toppatoo, doo leen topp, da ngay seet li nga war a def rek.
Du toog moo lay may li nga bëgg sa àdduna. Boo bëggee dara da ngay jóg xeex, boo bëggee dara da ngay def ay sacrifice. Yow rek nekkoo njabootu yàlla. Yàlla am na 7 milliards gémmiñ yu mu war a dundal. Bul toog di xaar, waroo am jot. Pas d'excuse. Boo aayul ci benn mbir danga koy jàng. Ku bëgg a tekki day liggéey, ku bëgg a am doole day entraîner, ku bëgg a perte poids day lekk-lekk bu baax tey def sport, ku bëgg a yor njaboot tamit dangay am xëy. Suñu borom amula rek comme njaboot, donc boo bëggee mu dimbali la da ngay njëkk a dimbali sa bopp ba pare. Bul doyadal sa bopp bay dunguru nit, yàlla da lay jéppi kon. Ndax boo yaakaaree ni nit ki bu la bàyyee rek sa wërsëg day jeex, yaa ngi bëgg a yàpp suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax nit kooku joxul boppam sax ba lay jox. Bul yaakaar mukk ne moom moo yor sa alal, ba tax boo waxee lu dul dëgg doo ko ñimee wax ne waxoo dëgg, nga koy raayal digg ginnaawam pour loo am. Du ma nangu di dunguru nit ndax kenn yorul sama wërsëg. Li ma war a am ci yow yàlla da kaa jaarale pour yow kese. En réalité poste kese nga, sama xaalis day jaar ci yow pour war a ñëw sama poche. Nit day am dignité te fonk boppam te xam ne yàlla da koo fonk. Kon bul doydal sa bopp pour weccet bi ngay am ci nit. Nit day am personnalité te bëgg boppam, bañ di lambar lambari ci mbedd bi. Ku tourné di la gis, boo mënta doxi lu am fulla ak fayda toogal sa kër. Moytul di dugg ci lu sa yoon newul, lu waay wax nga am ci kàddu. Booy wax na doon dëgg te doon l'essentiel. Ñu bari kenn respecté wu leen ndax seen comportement. Bu ñuy werante mooy gën a rëy làmmiñ. Lu ñu wax mu ne maa ci ëpp xam-xam. Bu yàggee di nga soof ñëpp. Amal personnalité bu la kenn gis ci lu ñàkk fayda.
Wax ni yonent yàlla Muusaa dafa mas a wax suñu borom ni ko dama bëgg nga musal ma ci làmmiñi nit ñi. Mu ne ko Muusaa lu ma mayul sama bopp duma la ko may. Mel ni kon yàlla sax muccul ci làmmiñi nit ñi ba ci musal kenn.
Jamono jii li mat a bàyyi xel mooy xastee fi xew ak i fen. Kuy mer di wax sa ayib, kuy bég ci yow di la wax loo xam ne lii gëmu ko. Nee na kuy bég ci yow ne la yaa gën ñépp saa su meree ci yow ne ñépp la gën wax say ayib wane ko. Kon boo nekkee ci àdduna da ngay bàyyi xel yooyu yépp bala ngay nekk di topp ci ñenn ñi ñu lay tardeel nga far wéeru ci yàlla benn yoon. Te merum yàlla moo gën a mata moytu ci merum doomu aadama yi.
Bu leen coow tax a bàyyi. Sëñ Abdu Lahat moo na ko waxoon. Allahu akbar. Ñaar yooni Dakar yaa ngi nii. Ñu ne waaw, mu ne àdduna si yëpp ñaar yoon yoo fi am. Léegi nag ñu ne waaw, mu ne bu leen xiif tax a bàyyi, bu leen mar tax a bàyyi, bu leen coow tax a bàyyi. Ndax ku jëm ci yàlla di xaar nit ñi doo dem. Bokkoon na ci waxam, ku jëm ci yàlla di xaar nit ñi doo dem. Ku am fu lay dem léegi tey ku bëgg a dem dab la.
Na nangu naa ci suma làmmiñu bàyyi. Nee na nit du def lépp naqar. Nee na li la naqari lépp boo ko bëggee wax di nga weeru te sa aajo du faju.
Allahu akbar.
Nee na li la naqari lépp boo ko bëggee wax di nga weeru te sa aajo du faju. Kon wakun mina saajidiina, man mi dara umpul jëlal sa
Toogaay baaxut. Ndaw dañ koy tàggat ba moom aw yaramam. Waaye ndaw luy dox def nii, ah, koñor koñor wala boot loxo ya wala teel a yoru kurus mbaa teel a kaalawu. Laaj ko suñu ab laata xale ba, ah, ñëw rek def nii di nuyoo. Sëñ bi nuyoo ko ba noppi ne ko takk nga soxna? Xale ba ne ko déedéet. Mu ne ko ngay kaalawu. Léegi nu may def? Mu ne ko ku tëkkagul soxna day laxasaayu.
Jëlal kaala gi def ci ndigg li. Boo tekkee jabar soxna ba am 6 weer te fase woo ko, kaalawul jot na. Wax na dëgg de. Takk soxna am ak moom 6 weer dara xewul. Jàmbaar nga di. Pourquoi 6 weer? Ah Mbàkke, jigéen sëhrul asal bu jeexee. Ceetu gi.
Sëriñ Tuubaa li mu digal mooy bala nga ànd ak kenn na nga ko test. Wax tabiri rijaala xabla soxba, bala nga ànd ak nit na nga ko test, na nga ko nattu. Wala tusaahib xumran aw saa raxba, bul ànd ak dof, bul ànd ak borom xeemam tef yu bari. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko. Waaye nag booy tànn it mu ne bul xool ci tànn gi jikko la ñu wax de ak xol ak jëfi nit ku ju rafet, waaye bul xool mbu mu rafet, bul xool mbu mu ñaaw. Laa tasdaril abda li xubxil malbasi maha taxaddudin wa xub wa kusri dana. Ñeenti xeeti relation moo am diggante nit ak nit. Benn bi mooy relation bi nga xam ne da nga ciy jariñu mu jariñu ci. Bu ñaareel mooy bi nga xam ne da ngay jariñu mu loru moom. Bu ñetteel mooy bi nga xam ne da ngay lor sa bopp jariñ ko. Bu ñeenteel mooy bi nga xam ne yéen ñaar ñëpp ci loru. Ba ca gën nag mooy bi nga xam ne da ngay jariñu mu jariñu.
Wasilata Yàlla bu Yàlla yërëm kuy teg gerafaas ak ka ko koy tegal ba nuppi nga teg gerafaas di woote guddik Sëñ Tuuba. Loolu xel mënu koo nangu. Xeesal ba weex di woote guddik Sëñ Tuuba, xel mënu koo nangu. Bu fi Sëñ Tuuba nekkoon dana ko corriger. Kon nag da ngeen ko war a teel a corriger bala ko Sëñ Tuuba corriger yow mal xiyaam, ndax bu ko.
Benn soxna du ko doy, ndax bu fekkente ni da ngaa gis règle léeg-léeg mu soxla jigéen, su fekkee benn soxna la am, kon dafay nekk koo xam ne ku lott lay doon wala kuy souffrir lay doon ci jamono yooyu. Soo wasinee wala toog 40 fan lu mu néew néew, bu fekkente ni benn soxna la am, kon kooku fan yooyu dina nekk koo xam ne dafay souffrir, wala nga am leneen ak leneen loo xam ne daf lay gàllankoor, wala nga dem tukki, wala nga feebar, wala yu mel noonu. Kon loolu bokk na ci xere yi nga xam ne tax na Yàlla subhanahu wa taala daganal li nga xam ne mooy ay soxna yu bari. Ndax góor tey bu fekkente ni woon loolu daganul ci moom, ñu ne ko far force ci kenn ngay yem, kon yaakaar naa njaalo dina bëri ci kaw suuf, mooy dina bëri ci kaw suuf, ba pare nag ñiy wëlbati ko di dem di tuubi, ndax nit moom nit rek lay mën a doon. Kon loolu dafay tax ji góor gi soxna yu bari dafay tax mu mën a sajj xefam ba du xool beneen soxna boo xam ne daf koo xaraam. Daf koy dimbale tamit ci li nga xamante ni moom mooy diineem, daf koy dimbale mu sori si li nga xamante ni mooy ñaawteef yi ak li nga xamante ni moom mooy xaraam yi nga xam ne loolu Yàlla xaraamal ci moom.
Murid ak marid ak mariirandoo. Murid mooy ki nga xam ne Yàlla dong ko saf, moo ko ñor, Yàlla dong lay wut, lu mu def Yàlla tax muy wut Yàlla, Yàlla dina ko jox Yàlla insha Allah. Marid mooy ki féttéerlu, dara safu ko, du sonn ci lu baax, du jóg ngir lenn lu baax, amul yéene, amul dara, dafa féttéerlu ne murid la, lu ko neex def, lu ko neex wax, lu ko neex dem, lu ko neex jëfandikoo. Mariirandoo moom mooy jéemu la xam ci li mu nekk.
Wax ni ñeent ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow nga doon naafeq bu set wecc, ku ci benn jikko nekk ci yow it jikkob naafeq ngi ci yow booba muy dañ. Muy boo waxtaanee fen, boo joxee rendez-vous faussé ko, boo xuloo def ci ak caay-caay, boo digee it wor. Lii bokk na ci ay baat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax, mu bokk ci li ñuy tuddee jawaamihul kalim.
Nga xam ne ku koy ñaan Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin. Lii
bokk na ci wéetal Yàlla moytandiku pettaaw. Képp ku dem toog ci ku yore pettaaw teg la yoom def ci ay pettaaw ne la jox la ne la waxal sa soxla, nga tëfli ci mu wax la liy xew ëllëg. Mbubu gëm Yàlla bi nga dugge woon ci ëttu lislaam bu doon ay yére summeeku ne keroog yaramu neen nga def.